Ñu daal di enchaîner directement ak li nga xam ne moo nekk les informations. Ndey suba liñ koy ubbee bokk na ci dossier ArcelorMittal bi nga xam ne fan yee ci ginnaaw ñu ngi àddu woon rek daal di ciy jëm ba daanaka di ci tudd ki nga xam ne donc moo am nekk Amadou Ba, waaye di ci tudd également ki nga xam ne moo nekk Birima Mangara, à l'époque nekkoon ministre bi nga xam ne moom lañ dénkoon wàllum budget. Moom nag lañ daal di xam leen, Ndeye Astou, li coow li di bëri bëri, ndeke ñun ñoo yëgul, waaye daal dinañ koy convoqué ba daal di koy déglu ca la nga xam ne moo nekk 21 fan, mu nekk le 21 août bi ñu daal di génn. Donc Ndeye, mu mel ni dossier baa ngay wéyandi, ñu ciy déglu ñi nga xam ne ñoo nekk les personnes concernées.
Umul nuyu déjà, nuyuwaat naa la bu baax, daal di rafetlu li nga xamante ne mooy laaj bi. Donc mu nekk ki nga xamante ni mooy Birima Mangara. Birima Mangara nag bokkoon na ci ñi nga xamante ne dañ leen doon tudd jëm ci li nga xamante ne mooy dossier ArcelorMittal, maanaam wàllum li nga xamante ne mooy fer bu Falémé bi ñu waroon a exploité. Donc loolu nag amee woon ci jamonoy Abdoulaye Wade, ñu waroon ko terminer ci jamonoy ki nga xamante ni mooy Macky Sall. Mais dañu gis ni ba ñu ñëwee, au lieu ñu continuer li nga xamante ni tey moo waroon a nekk li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp doon xaar, muy koppar ga ñu demandé woon, ñu daal di ñu ko jox, maanaam 2500 milliards. Après ñu ni bu munta ñàkk nañu jox 1500 milliards, 1600 milliards. Donc ñu daal di dem ba benn moment ñu daal di retrouver wu avec 75 milliards. Te 75 milliards yi, Oumou Khayri Cissé, donc dañu daal di remarqué ni delluwaatul sax ci li nga xamante ni mooy ci gafaga réew mi. Loolu nag nekk ak interrogation boo xamante ni fi ñu tollu témbee ñëpp a nga doon addu di ci jëm naan lan moo tax dellu si waatul, lan moo tax dikkaatul ci li nga xamante ni tey jii nii mooy ci gafaga réew mi. Donc nag ñu ne dossier boobu lu toll ci trois dignitaires yu Macky Sall dinañ leen ci convoqué. Mu mel ni kenn ñaareel dem nañ, mu des kenn, parce que trois dignitaires la ñu waxoon. Ñu ne ñoom ñooñee fas yéene nañ leen a toppee lu mel ni association de malfaiteurs, recel, corruption, blanchiment de capitaux, escroquerie, waaye tamit complicité. Bokk ci daan yi nga xamante ni fi ñu tollu tembe ñoom ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk mbir mi te ñu jàpp ne am nañ si ay part de responsabilité, pare nañu pour teg leen yooyu lay daan. Donc nag umul, keroog dama fi toogoon man la dossier bi par saison lay doon. Saison lay doon. Tey ñu ngi ci daanaka deuxième saison bi, parce que première saison bi ki nga xamante ni mooy Aly Ngouille Ndiaye jotoon nañ koo daal di woo ci lu li mel. Donc ñu ngi ci deuxième saison bi, tuba suba mën nañ dem ci troisième saison bi. Xam nga ne woon naa la dossier bi am na clause, maanaam groupe bu restreint ñoo xam histoire dëggantaan bi, muy clause bi. Am na li nga xamante ni mooy confidentialité, maanaam loo xamante ni dañ koo daal di tënk, te liñ tënkoon nee woon naa la bokk na ci fii ak li nga xamante ni mooy mbir ma 10 ans kenn du leen mën a topp, 10 ans kenn du leen mën a topp. Waaye tamit ci li nga xamante ni buñ leen di topp, dañoo tënkoon ci dossier boobee daal ni duñ leen mën a topp fii ci réew mi, mais ci biti réew lañ leen di mën a toppee. Loolu bokkoon na ci li ñu tënkoon. Donc réconciliation aussi am na ci. Réconciliation boobu xam naa ne tey sax ci la ñuy daal di toll, parce que fu clause am, confidentialité am ci, léegi réconciliation. Léegi nag ka waral réconciliation bi, moom la ñu daal di woo tey, mi nga xamante ni mooy Birima Mangara, parce que nee woon naa la mbir mi ca boppam ki nga xamante ni mooy agent judiciaire de l'État doon wuyoo ci turu Aïssata Gassama Tall, moom moomee amaana place am la Birima Mangara daal di jël, parce que Birima Mangara ca boppam la ñu daal di xamle ci ay kayit ni moom moomee moo remplacé agent judiciaire de l'État bi, parce que moom moo daal di dem saisir li nga xamante ni mooy tribunal international pour wax leen ni leen accord am na ci diggante ñun ak li nga xamante ni mooy société boobu di ArcelorMittal. Maanaam comme dañoo waxoon ni ñun dañoo war a jox koppar ci jamonoy Abdoulaye Wade, ñu ni leen koppar googu ñu ñuy laaj mu ngi toll ci 2500 milliards. 2500 milliards yi ñu ni ñu boo leen ñu ko mënul jox ba mënoo leen ñu ko jox, jox leen ñu 1600 milliards. Léegi nag dañoo àtte woon. Gannaaw ba ñu àttee, ñun approuvé ni dëggantaan ArcelorMittal war na jox Sénégal koppar, maanaam ndàmpaay, parce que la ñu diggee woon, la ñu tegoon ngir ni dañ koy jëfee, jëfee wuñu ko. Kon nag comme que yéen a waxoon da ngeen di jëfee, jëfee woo leen, kon yéen a tooñ, da ngeen di delloo état bu Sénégal koppar. Léegi nag gannaaw ba loolu tegoo, ñoom ñi nga xamante ne mooy gouvernement Macky Sall, ba ñu ñëwee dondu li nga xam ne mooy dossier bi, au lieu ñu def continuité ci li nga xamante ne mooy dossier bi, mais dañoo gis ab lëndëm lëndëm goo xamante ne mi ngi ci dossier ArcelorMittal bi. Lan la ñu wax? Ñu ni Amadou Ba, ñu ni ki nga xamante ne mooy Aly Ngouille Ndiaye, moom la ñu ko convoqué woon ba le passé, ñu ni moom ci boppam moo daal di signé mbir mi, maanaam jaarale wuñ ko fañ ko war a jaarale, ña war a yëg yëguñu, ña war a xam xamuñu. Ñoom ci seen biir, maanaam groupe restreint boobu, ñoom ñaar ñoo daal di signé la ñuy signé, tënk la ñuy tënk, daal ni fii ak 10 ans mënuñu leen a topp. Waaye tamit bu ñu leen a topp, mënuñu leen a toppee fii ci Sénégal, ci biti réew lañ leen mën a toppee. Waaye tamit ka war a signé mooy agent judiciaire de l'État, te jamono jooju dafa lànk. Kan moo jël place am? Ñu ne kii di Birima Mangara moom moo daal di jël place am, moom moo daal di bind bataaxal yónnee ñi nga xamante ni mooy ña waroon a àtte fee ca Extérieur daan ne leen jaratul ngeen naan ñun dañ ñoo war a jox. Juboo am na ci suñu biir. Jàmm am na ci suñu biir. Loolu mi ngi xewee woon le 30 mai 2024. Donc nag umul loolu nekk loo xamante ni fi ñu tollu tembe, ça mérite des enquêtes. Kenn ku ci nekk sa part de responsabilité nga daal di ñëw jël ko.
Lan la ci, oui.
Parce que mënuñoo nekk ci réew moo xamante ni dañ ñoo jàpp ne ñun dañ ñoo tooñ. Ñu waroon daal ñu joxum ndàmpaay. Ndàmpaay ga ñu ko war a jox, maanaam état continuité la. Soo ñëwee da ngay continuer liggéey ba nga xamante ni tey ka fi nekkoon moom la doon doxal. Nga war a ñëw doxal lu ni mel, mais lu toll ci 2500 milliards yañ doon laaj jotuñu ko. 1600 yañ doon wax ne sax wa ilaa ngeen jox ñu 1600, 1600 jotuñu ko. Lan lañu mujjee gis? Dañuy ni 75 moo mujjee dugg. 75 milliards yooyu sax dugg umul. Gisuñu ko mu dem ci compte état, maanaam demul ci gafaga réew mi. Dañoo dëpp alal ga, kenn xamul nag actuellement alal ga ci loxoy kan la daal di takk. Doogu nag li nga xamante ni mooy mbir ma ba mu daal di amee, ñu daal di gis ni benn tubaab boo xamante ni mi ngi wuyoo ci turu François, moom moomee ba mbir ba di commencé en 2007, kenn gisu ko woon, mais en 2014 dafa daal di ñëw. Gannaaw ba mu ñëwee nag, moom la ñu daal di versé li nga xamante ni mooy koppar gi, mooy ci caisse de règlement pécuniaire des avocats au bureau de Paris. Donc mu nekk Carpa BNP Paris ba Paris Banque, Paribas Banque. Donc ñu daal di ko récupérer ci numéro bii nga xamante ni mooy numéro 30, daal di ko côté code guichet bi daal di nekk 007. Donc ñu daal di ko jaarale aussi ci compte bi nga xamante ni mooy ESA 1857. Koppar googee nga xamante ni mooy kopparu Sénégal, ñu daal di gis ni ci Paris la daal di atterrir. Ndax ba mu atterrir foofee te tubaab boobee nga xamante ni moom lañ ko daal di dugal, te ma wax la ci li nga xamante ni mooy numéro yi nga xamante ni ci numéro yooyu la ko daal di récupérer. Ndax koppar googu dafa daal di dellu si waat Sénégal, wala koppar googu dafa daal di tàng fa nga xamante ni mooy ca France? Koppar googu lan moo tax tey ñun état bu Sénégal bi nga xamante ni jamonoy Abdoulaye Wade la woon, ñu daal di demandé woon à ce que ñu jox ñu 2500 milliards. Ñu dem ba mu yàgg ñu ni nañ ko waxaale, bu munta ñàkk munta ñàkk, 1600 milliards jox leen ñu ko. Léegi nan la ñu def ba état wu Macky Sall, benn, waruñoo signé, ñaar, waruñoo dem ci fi nga xamante ni mooy chambre de commerce internationale pour wax leen ni leen juboo am na ci suñu diggante. Ñetteel ba, koppar gi ñoom warul ñëw ci seeni loxo, rawatina koppar googu waruñu koo dem di ko jox benn tubaab boo xamante ni mi ngi tudd François, xaalis bi di tàngani fi nga xamante ni mooy ca France. Te ba léegi dara leeragul ndax indi nañ ko Sénégal am déet. Parce que bu ñu dégloo benn jour lu yàgg lool loo xamante ni diggante Aly Ngouille Ndiaye la woon ak Pam Ngagne Ndiaye ci benn émission, moom mi ngi wax ne moom moo signé. Moom xam na ni moom moo signé, te moom nangu na ni moom moo signé. Léegi nag ñu indiwaat leneen, ñu ne ki nga xamante ni mooy Amadou Ba moo approuvé. Waaye xam nga dama ni la am na clause, am na confidentialité, am na li nga xamante ne mooy réconciliation. Léegi clause ba mooy la ñu tënk. Ka signé kon kooku moo tegu clause, maanaam ñun groupe bu restreint bi ñun ñoo ko xam. Waaye la nga xamante ne mooy confidentialité mooy tey mënoo leen ñoo topp fii ak 10 ans, waaye beneen ñuy topp tamit doo leen ñu toppee fii ci seen réew. Ci réewu jàmbur ngeen ñuy toppee. Mel ni ñun suñuy loi baaxul, mel ni suñu code de procédure baaxul, mel ni ñun suñu article baaxul, ba ñu war leen a war a mën a toppee ci biti réew au lieu ci biir réew mi.
ci lu ñu moom
Beneen bi si des mooy réconciliation. Réconciliation, nee naa la ki ko def du kenn ku dul ki nga xamante ne moom la ñu woo le 21 août bii nii nga xamante ni mooy Birima Mangara. Parce que kenn ku ci nekk am nga ci sa part de responsabilité. Léegi nag kenn ku ci nekk dañuy xool yow lan nga ci am, kan moo ci gën a diisle. Mais dugg moom def nañ ko ba pare, parce que tey fi ñuy duggee mooy alal da nga xamante ni moom la ñu demandé woon. Lu tax ñu jaar ci suuf dem négocier beneen contrat bu bokkul ak contrat ba nga xamante ni moom la commerce international daal di fësal? Lu tax? Muy benn question. Ñaareel ba, lan moo tax ki nga xamante ni mooy Aly Ngouille Ndiaye moom mu dem signer place su kii nga xamante ni mooy agent judiciaire de l'État, te ki nga xamante ni mooy Aïssa Gassama Tall moom moo ko waroon def? Mais dafa xam ni lii njuuj njaaj la, xam na ni lii ay caaxaan la, moom mu préféré retiré wu ci li nga xamante ni mooy dossier bi. Tey bu ci duggoo nit da ngay dégg ñi dinañ ko woo. Kii nga xamante ni moom mooy Amadou Ba, lu tax mu approuvé? Lan moo tax mu ñëw xam ni lii njuuj njaaj la, xam ni lii déjà jaarale wuñ ko ca yoon? Parce que bu ñu ko jaarale woon ca yoon, ña war a xam dinañ xam, mais dafa préféré approuvé. Mais kii di nga xamante ni mooy Birima Mangara moom tamit, lan moo tax moom mu jaar ca suuf bind kayit bu ñu xaatim jébbal ko tribunaux international pour wax leen ni leen jaratul ngeen ni fësal naan ñun ñaar am nañu problème, juboo am na ci suñu biir, waxtaan nañ ci suñu biir. Donc kon li ngeen demoon di atte Jaratu ko.
jaratu ko.
Lu tax? Léegi nag looloo tax Oumou Khayri Cissé moom tamit dañ koy woo ca yoon, dañ koy woo ca yoon, mu leeral lu ni mel, leeralal ñu tamit ni ñu suñu alal ji ñu doon yaakaar ñun ni day dellu siwaat ci réew mi, lan moo tax ñu wàññi ko ba 75 milliards? Loolu tamit Kaa la ma def.
Jóge ba 1600 milliards daal di jàll.
1600 milliards, 2500 milliards. Ñu ne ñu wa illaa 1600 milliards. Yéen ngeen dem retrouver wu avec 75 milliards. Te 75 milliards yooyu, yéen a ngi ne ci compte François ngeen ko dugal fële ci France. Ñu daal di ko récupérer foofu ci France. Kenn xamul ndax atterrir na fii ci compte Sénégal, waaw am déet. Muy benn question. Ñaareelu question ba, pourquoi ngeen nangu 75 milliards? Lan moo tax ñu do tegoon lii ba waxtaan ci ba juboo ci, ngeen jaar ci suuf pour dem jëndee ko 75 milliards? 75 milliards yooyu bu duggoon ci compte état sax ñu mun a wax.
Am lu mu mën a jëriñ sax.
Am lu mu mën a jëriñ Sénégal au moins. Mais dañu gis ni duggul ci gafaga réew mi, duggul ci fi nga xamante ne tey mooy dellu sewaatul ci Sénégalais yi. Loolu lépp nekk ay interrogation. Mais lii, gannaaw Birima Mangara, gannaaw ki nga xamante ni mooy Amadou Ba, gannaaw ki nga xamante ni mooy Aly Ngouille Ndiaye, lii yëpp boo nee Aly Ngouille Ndiaye plus Birima Mangara plus Amadou Ba, Macky Sall ngay trouver, parce que Macky Sall moo nekkoon ci réew mi. Macky Sall mooy responsabilité lépp lu xew ci réew mi, parce que dossier bi moom moo ko dondu. Ci Abdoulaye Wade la commencé, Macky Sall moo dondu li nga xam ne mooy dossier bi. Mais ba mu donduwee dossier bi, tey lii yëpp am ci, est-ce que lii nii dafa ump Macky Sall? Est-ce que lii ump na Macky Sall ba agent judiciaire de l'État lankee ni man du ma signé loo xamante ni arrangé wul askan bi? Mu woo benn Birima Mangara ni ko kaay bindal nga ni yóbbu ni juboo am na suñu diggante. Woo benn Aly Ngouille Ndiaye ni ko signé, woo benn Amadou Ba ni ko approuvé. Mais lii nii, est-ce que Macky Sall yëgu ko? Macky Sall mën nañu koo jox réew mi. Ñoom ñu commencé un an def njuuj njaaj, un an. Un an ñu commencé def ay njuuj njaaj, un an ñu commencé di falsifier ay signature, un an ñu commencé di dugg di jaar ci suuf di defar yeneen i kayit yoo xam ne bokkul ak la ñu waxtaane woon ca kaw pour dem dugal ko pour wax leen ni jàmm am na ci réew mi. Umul lii dañ leen ciy téye, ñoom xam nañ loolu. Mais fi ñu toll nag, comme kay ñoom dañ ko defoon en tant que des ministres, te dañu wax ni bu fekkee ni da nga def ay acte en tant que ministre, dafa am fu ñu lay jaarale. Doo dem pôle judiciaire financier, fa nga jëm mooy haute cour de justice. Léegi nag dañ leen di déglu actuellement en tant que des témoins, parce que fi ñu toll mënuñu leen a topp, mënuñu leen a inculper, parce que ay ministre la ñu woon te ba ñuy def lu ne lu ni mel.
Te dañoo amoon privilège de
Dañoo amoon privilège de juridiction. Kon foog ñu yóbbu leen Assemblée nationale. Foog ñu yóbbu leen Assemblée nationale ba pare lañ leen sàng ñu dindi ko ci seen yaram pour mën leen a jébbal yoon. Mais actuellement, képp kuñ ci woo, moo tax gis nga Aly Ngouille Ndiaye, bañ ko woowee dañ ko bàyyiwaat mu ñibbi, parce que dañ ko woo en tant que témoin, mu ñëw wax. Te bu ko neexoon aussi, d'après juriste Diouf, mu bañ a dem. Buñ ko woowee mu ni demul. Mais bu ñu ko woowee mu ni demul aussi, mën na tax ñu daal di gën a daal di accélérer ay mbiram, dem ci Assemblée nationale, teggi li nga xam ne mooy mbalaanu kiiraayam, jébbal ko fi nga xamante ne mooy haute cour de justice. Te bu boobaa instruction la jëm directement, le temps que lii leer di leer. Ñoom nag xam nañ loolu, conscient nañ ci loolu. Moo tax bu ñu leen woowee en tant que des témoins, dañuy préférer ñu daal di dem. Bu ñu demee nag, ñu déglu leen. Bu ñu gisee ni lii ñu teg ci table bi amul dara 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 loo xamante ne leer la si, dañ leen di jébbal, dañ leen di yóbbu ñu dindi seen malaayu kiiraay.
leer
Dañ leen di yóbbu haute cour de justice, ñu janoo ak yoon. Te gis naa ni lii umul Amadou Ba munu cee ci moom, après tuuram lay doon, parce que Aly Ngouille Ndiaye dem na, te xam na ni Aly Ngouille Ndiaye xam na ni dugg na fu mu duggee, mooy moom nangu na ni moom moo signé.
Moom moo signé.
Donc kon nag bu fekkee ne dañoo woo ko signé, ko approuvé, kenn du ko bàyyi ginnaaw. Bu fekkee ne dañoo woo ko approuvé aussi, ka nga xamante ni moom moo bind cour commerce, chambre de commerce international, kooku tamit kenn du dem mu des, muy Birima Mangara. Ñoom ñoo sekkoon mbir mi, te ñoom ñëpp boo leen boolee plus leen, Macky Sall ngay trouvé. Te loolu boo ko boolee plus ko mënoo see génne haute trahison. Encore une fois, lii mënta weesu haute trahison. Lii mënta weesu sa réew combattre pour jox la li nga xam ne mooy réew mi, jëlee ko ci loxo yi Wade. Parce que Wade, ñu fàttali tout le temps que ni moom bañ ko fiy jëlee du woon Wade en personne la ñu doyaloon, mais gars yi Wade la ñu doyowoon, la ñu doyaloon, parce que gars yi Wade ci boppam ñoo doon jël suñu alal réew di ko pasar pasaree. Fara Wade njaak gaara Wade njaak, ñu génnee ay millions jox la. Ña entouré woon Abdoulaye Wade doon pasar pasaree suñu alalu réew. Ñu gis ni nag lii du jëmee Sénégal kanam, ñu préféré jële fi Wade, daal di xeexal Macky Sall. Bien vrai que ne amul woon projet, amul woon dara lu palpable loo xam ne war a soon nañ ko war a mën a jox réew mi, comme kay néewaloon nañ ko doole ci jamonoy Macky Sall, démissionné woon na ci yenn poste yi, te Sénégalais dafa bëri yërmande, ñu jël réew mi jox ko ko. Mais xam nga gars yi Ablaye Wade, da nga doon wax ne Ablaye Wade gaayam yi, gouvernement am ñoo doon lekk alal réew.
Ñoo doon lekk.
Mais fii ci benn gouvernement Macky Sall, da nga naan Macky Sall ak gouvernement Macky Sall. Xam nga kon bii moo gën a pur. Lii nga naan Macky Sall mooy doomu Macky Sall en tant que chômeur, tudd nañ ko ci dossier 10 milliards. Kii nga xamante ni mooy Marième Faye Sall di soxna yi Macky Sall, ñu ngi naan fondation Servir le Sénégal, boo xamante ni xamuñu ba léegi ndax boppam la si doon servir wala Sénégal la si doon servir, parce que ba muy dem daf ko daal di daaneel, daf ko daal di dissoudre. Kii nga xamante ni mooy gore yi Macky Sall, ñu ngi koy tudd ba fi ñu toll mi ngi ci kaso bi.
Kii nga xamante ne mooy raqi gorom, ñu ngi ko doon tudd ci affaire suuf. Donc kon tey dynastie Faye Sall boobee nga xamante ni moom la ñu jëloon jox leen réew mi, tey lii mënuñu leen a toppee lu dul haute trahison. Jox leen suñu réew. Jox leen suñu gafaga réew, ni leen liggéeyal leen ñu suñu réew. Ngeen di jaar ci suuf di teg seeni magu yi ngir jël alalu réew mi. Alalu réew mi jël ko, wàññi ko ba mu toll 75 milliards. 75 milliards yooyu ngeen waroon koo jël yóbbuwaat ko trésor public sax, ñu xam ni au moins am na dara lu ñu laal. Ku doon laaj 2500 ba mujjee ci 75. Donc nga xam ne sax au moins am na loo laal. Mais loolu ba léegi duggul ci gafaga réew mi. Léegi loolu nag umul lii responsabilité Macky Sall day dugg. Responsabilité Macky Sall day dugg parce que Aly Ngouille Ndiaye, kan moo ko signaloo? Dafa jékki saay rek signé. Mais Macky Sall moo ko signaloo. Amadou Ba, kan moo ko signaloo? Kan moo ko approuvé loo? Macky Sall moo ko approuvé loo. Mais kii di Birima Mangara aussi, kan moo ni ko bindal kayit nga envoyé ko, nga ne ñun jubboo am na ci suñu diggante? Da nga see génn mën a génne Macky Sall? Mënoo ko see génne.
Kenn ku ci nekk am nga
Kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité. Léegi nag lii nag, ñi jàppoon ne Macky Sall tey jii mënuñu ko woo ci dossier bi, ñu ngi nax seen bopp. Ñi jàppoon ne Macky Sall mënut a dellu si ci réew mii, ñu tëj ko si kaso bi, ñu ngi nax seen bopp, parce que lii haute trahison mënu ko weesu. Lii rek mooy vrai sens du terme li nga xamante ne mooy haute trahison. Léegi nag umul, enquête yaa ngi wëy, enquête yaa ngi dem, te suba ginnaaw suba aussi mën nga cee génnee ñetti dignitaire ñi, tudd ci ñeenteelu dignitaire, juróomeelu dignitaire, juróom-benneelu dignitaire, parce que mbir mi dafay doog a commencé. Nee naa la par saison la, ñu ngi ci saison 2. Amadou Ba moo koy doonal saison 3, parce que moom tamit dinañ ko woo en tant que témoin, déglu ko ci li nga xamante ni tey jii mooy dossier bi. Bien vrai que ni kenn mënu ko inculper, kenn mënu ko ci garde à vue, kenn mënu ko ci mandat de dépôt, parce que daf ko defoon en tant que ministre. Haute cour de justice lay daal di jaar. Bu ko defee ñu daal di ko yóbbu instruction ba jour bu ñu koy jàppal bés boo xamante ni dafa war a mën a taxaw pour ñu juger ko, ñu voté li nga xam ne mooy culpabilité am, voté li nga xamante ne mooy penam ci article 33, 34 bi nga xamante ne justice tout le temps daf koy daal di wax. Donc nag umbul, nii la mbir mi demee. Suba ginnaaw suba mën ngeen cee déggaat leneen lu bees, lu yees, leneen luñ ci déggaat dinañ leen ko taataanal. Gannaaw taataan ba aussi dinañ leen ko andil ci suñu plateau bi di Allo Matin.
Mu ngi noonu, mu nekk ponk boo xam ne daal ndeyesu liñ ci mën a xaar bëri na. Ñu ci bëri jàpp ne dossier bi, comme ni nga ko waxee rek, day daw recommencer, te daanaka li ci làqu bëri na. Ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye, tey Birima Mangara, donc bu ëllëgee ci kan la ñuy jublu? Ndax Amadou Ba lay doon wala déet? Waaye man nday, dossier bi daa am lu ma ci xaw a jaaxal. Boo fàttali ko donc ay weer ci ginnaaw, moom Amadou Ba yàgg nañ ko dégg muy wax ne amul benn responsabilité par rapport ak li nga xam ne tey jii moo jëm ci gafaka réew mi, maanaam lu jëm ci ay wàllum transaction, lekk xaalis beeg yi ni mel. Nee na moom mësta yëg li nga xam ne moo nekk li Macky Sall doon def. Tey jii bu ñu gisee kii signé, kii approuvé, ba daanaka ay convocation daal di ci am, loolu aussi est-ce que du dafa doon jéem a lëre li nga xam ne moo nekk les Sénégalais?
Mais Macky Sall dafa mën a def lu Amadou Ba xamul. Amadou Ba moo nekkoon premier ministre, mooy contresigné. Macky Sall mënut a def lu Amadou Ba xamul. Boobu nag dafa fekkoon ni boobu am na frustré wu na tuuti, parce que élection yi mu ngi ci doon dégg lu nekk. Ba ni sax Macky Sall moom ci boppam mi fi teg Amadou Ba ci chaise bi pour mu janoog le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom sax àndul woon ak Amadou Ba, te loolu li ko certifié bëri na, parce que gisuñu ko ci campagne yi, gisuñu ko mu accompagner ko, gisuñu ko mu def benn discours boo xamante ni danaan man kat sama candidat bi wóolu naa ko, jàppale leen ko ak lu mel. Donc kon Amadou Ba gis na ni moom ca boppam Macky Sall da koo teg noonu rek pour teg ko. Moom tamit mu frustré wu ni man tamit xaaral ma dem créer li nga xamante ni mooy sama yëfi bopp. Bu ko defee man ma gëmloo Sénégalais yi ni leen man li Macky Sall def yépp musuma ci ànd. Loolu bu ko waxee du dëgg, parce que Macky Sall, Amadou Ba mënta def lu Macky Sall xamul, parce que nee naa la Macky Sall, boo ko boolee ak kii nga xamante ni mooy Aly Ngouille Ndiaye ak Birima Mangara, Macky Sall ngay trouvé. Ñoom ñëpp loo ci plus Macky Sall ngay trouvé. Te tamit umul xayri, loolu dafa neexut a gëm. Yow nga ne Macky Sall li muy def xamoo ko, wala li ngay def li Macky Sall doon def musoo see ànd te musoo démissionné, musoo jóge sa place. Lu dul yow Amadou Ba lu mu fi nekkul. Amadou Ba premier ministre la fi mujjee nekk.
Te ci dossier bi jamono jooju moo yoroon finance ak budget.
Lépp nekk na ko fi. Kon tey bu taxawee jàkkaarloog Sénégalais naan leen ay Macky Sall li mu mës a def yëpp man musuma ci ànd, loolu du dëgg. Loolu xanaa xale yi nga xamante ne dañuy nekk primaire ñooñu la koy dem waxi ci. Mais ñun ñi nga xamante ne ñu ngi woon xëppi suñuy gët, xam fan la réew mi toll exactement, ñun mënuñoo wax loolu ñu di ko gëm. Boobu nag bëggoon na ñun ñu voteel ko ci élection législative yeeg yu ni mel. Bam ni woon ci la waxee woon day wàññi ceeb ak dëwlin, ñu ni ko yow nekk nga fi gouverner nga ak ku ne, wàññi woo ceeb, wàññi woo dëwlin, ba nekk war a nekk député naan da ngay wàññi ceeb ak dëwlin. Loolu Munta nekk. Donc kon tey umul moom Amadou Ba laa la wax, foo tuddee Macky Sall, di nga fa tudd Amadou Ba. Te loolu frère Marième Faye Sall moo ko confirmé ci TFM. Moo ne Amadou Ba da doon sàcc, Macky Sall di sàcc. Mais Amadou Ba moo dàq sàcc Macky Sall. Ñoom ñaar looloo leen jotele. Amadou Ba ni woon da koy porter plainte, ana plainte bi?
Gisuñu ko.
Fan la mujj? Est-ce que kon wax jooju mu wax noonu, est-ce que duñ ko confirmer tey? Amadou Ba munta def lu ëmp Macky Sall, Macky Sall munta def lu ëmp Amadou Ba. Lenn kay moom ma ko waxee mën naa ko gëm.
Muy lan?
Maanaam Macky Sall amul conseiller, lu ko neex lay def, dégluwul kenn. Te li muy def force da nga ciy ànd ak moom. Boo ci àndut ak moom, da ngay génn ci poste ba nga xamante ni foofu la nekk. Kon nag umul waxi Amadou Ba moom bu ma ko wax, ndax Amadou fi ñu toll, dossier boo tudd di nga ci dégg turu Amadou Ba. Dossier boo yëkkati, di nga ci dégg turu Amadou Ba.
Et pourtant man li ma ci jaaxal loolu nag mooy li ma ci jaaxal dëgg dëgg, te yaakaar naa ni Yëgu ma tinu ma.
Dossier man dama doon wax Tahirou Sarr. Tahirou dans tous les sauces. Amadou dans tous les sauces.
Te am fu ñu Dossier bu ñu tudd tudd ko ci.
Amadou fi ñu toll moom mooy dëwlin, loo togg di nga ko ci boole.
D'accord, bu ko defee rek Ndeye, xam naa ne dossier bi, comme ni ñu koy defee tout le temps, dañ koy gën a toppande ba lépp lu ci ruus rek ñu daal di koy andi, daal di koy bokk ak yéen. Ginnaaw loolu ndees ba ci wàllum koppar la ñuy daal di desandi ak li nga xam ne moo nekk
Nañu abonné umul, nañu like vidéo bi, ñu partagé.